Mais moo la koy porteel. Moo tax il faut nga leen di dajale de temps en temps, flamme boobu di wéy di tàkk, ñuy wéy di am yaakaar ci ëllëg, ba boo tegee benn mbir ñu mën ko def récupération, mën koo tasaare.
Oui, di nga gis ñoom ah.
Waaw.
Di nga gis ñoom.
Di nga
Kilifa wax génn. Génn ci yi ngay wax nii. Maanaam ñu war a wax loo xam te ne dañuy may ñu des ci tempo boobu.
Waaw, non.
Mais mu mel ni ko hors-jeu.
Waaw, loolu
wax leneen ñu lekk ci loola. Nu ñuy def ba
Il faut un tout. Non, il faut un tout pour faire un monde, c'est-à-dire il faut un tout pour faire un monde.
Parce qu'on l'a vécu ci semaine bi. Par exemple ñu xëy rek ñu dégg.
Oui, je sais. Je sais.
Mandat de transition.
Oui, je sais, je sais et tout ça, mais moom laa, c'est-à-dire il faut un tout pour faire un monde. Ñëpp mun ñoo nekk au même pied, ñëpp yem et cetera. C'est-à-dire parfois ces genres de situation bu amee sax ah.
Oui, maa ngi.
Xam nga des fois. Waaw, moom de, ah, est-ce que mun naa biir de, waaw.
Xam nga àdduna noonu la, njaboot boo ko yoree rawaan.
Waaw.
Ah mais xam nga vous, comme vous savez, ah yéen xam nga dañuy wax barki démb ñu ni groupe parlementaire wu Pastef les Patriotes nii lay doxee. Le règlement intérieur de l'Assemblée nationale a été révisé, changé, am na ci règlement intérieur bi ni nangam la. Pourtant terewul, de sa liberté la plus profonde, de sa liberté de faire les choses, l'honorable député Guy Marius Sagna allait déposer sa mise en accusation pour le président Macky Sall et seul. Ça a été rejeté. Xam nga ku nekk dem nga les kii, voilà, ku nekk naan oui, c'est, mais le motif de rejet bi, c'est simple: les lois qui ont été déposées individuellement, sans concertation aucune avec les groupes parlementaires, est rejetée d'office à l'Assemblée nationale. Et ça, c'était toujours auparavant. On pouvait déposer benn loi, xam nga, ñu ñëw étudier ko nangam nangam, mais quand on a revu peut-être li nga xamante ni mooy règlement intérieur de l'Assemblée nationale, c'était ça. Donc nit ki dafa am liberté de ton ak liberté d'expression. Personne ne peut le lui ôter. Je pense que il faut le laisser ci loolu. Loolu ça se comprend. Mais xam nga si ni état di doxee, y a aucune dualité au sommet. Man, c'est ce que je vois, parce que celui qui incarne tey l'État du Sénégal, qui est le président Ousmane Sonko, on l'a jamais entendu mentionner Bassirou Diomaye Diakhar. Bu ko neexee mu ne ko Bassirou Diomaye Faye, c'est son petit frère, ci ndigalu président Bassirou, son excellence, ci ndigalu.
C'est important. Moo ko gën a jox cër ci Sénégal.
Moo ko gën a jox cër ci Sénégal.
Même Bassirou wax na ko.
Et pourtant, je vais vous donner une information, dama koy dévoiler. Le frère décédé de Bassirou Diomaye Faye, moom lay wax barki démb ci feebar bi.
Cancer.
Ci cancer.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Dama dem jaale ji fenn, waroon ànd ak Ousmane dem jaale ji. Xam man dama mun comme yii rek, yaa ngi ma doon xaar sànq ba léegi, ma def 30 minutes nga na maa ñëw, ah la maay foo ne maa ngi sama kaw la tëdd. Mais foo nekk maan ko maa ngi ñëw, départ naa, jaar naa nii, aw naa nii, nangam naa ba mu ma dugg naa foofu ba génn fa. Ma départ, mu ne ma dugg naa foofu ba génn fa, mais benn affaire rek laa lay xamal. Ousmane ak may dégg te waxoon naa ko ni ko démité naa la, man aw ma mit ci yow, parce que nit ki di nga tolloog moom foo xamante ne amatoo mit ci moom. Mu ne ma dama lay wax rek benn affaire te nañ ko dégg, maire da nga jubal dem jaale ji Bassirou Diomaye Faye pour lay man ko non, man fàtte naa sax sama téléphone weer, téléphone bi Bassirou, téléphone am bu mu nekk yoruma ko. Soo xoolee ci sama chronologie messagerie ak Ousmane, daf ma ko envoyé automatiquement ni ma woo ko demal jubalal Njagañaaw, maa ngi nii falaa jóge, maa ngi dem di wàññeeku, falaa ko bàyyi. Gisuma nit ku mu gën a jox cër Bassirou Diomaye Faye. Ousmane du nitu sax xëccoo. Les gens ne le connaissent pas. Moi, je vous dis que nitu kersa la. Bu ma ko mësaan wax nit ñi ni mais lu tax mu wax ko.
C'est vrai.
Barki dem am na ministre bu ma waxal, mu ne ma mais Mame Diarra Fam dafa bëri kersa. Tu avais raison. Nitu kersa la, nitu worma la.
Nit ku baax la.
Barke borom Touba, nit ku baax la. Ousmane du xam fakk, du miin bañ, du wax lu ñaaw. Saa yu ngeen gisante woon mu xam la, nga ne ko man la Pape Ousmane Cissé. Bu la gisaatee 10 ans après, nga Pape Ousmane dana la woon benga, parce que yéen ñaara àndoon bi mu leen di nuyu. Mais way way way, ton ami la kii rawaan ki nga àndaloon anamu nit boobu mooy nitu Ousmane Sonko. Donc gisuma dualité bii ñu bëgg a jël Bugguma leen tudd sax parce que xam nga ñun comme amuñu ay li xale yi di tuddee kuluna, ñun amuñu ko parce que ñun dëkkuñu Congo quand même. Mais l'opposition, la petite opposition qui se permet à chaque fois yaakaar ni li italien yi daan wax cerca na pelle pelle na l'uovo, dañuy seet maanaam karaw ci biir nen. Moo tax ñuy chaque jour ñu naan woy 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 Bassirou Diomaye Faye. Dégg naa fi sax kenn koo xam ne dafa ñëw taxaw ci marché naan man mën naa liggéey ak Bassirou Diomaye Faye, mais Ousmane Sonko laa li mënut a liggéeyal. C'est peine perdue, ils vont aller ensemble jusqu'à 2029.
C'est ça.
Parce que gis nga, sama papa daf ma daan wax naan sama maam Kocc Barma Fall dafa waxoon, dafa wure ñu tàcc, ñu ne ko jabar, mu ne ab goro. Gis nga, booy ut sëy da ngay seet jigéen joo mën a boole ndayam. Nun Yàlla dimbali nañu, Mamadou Sonko képp a faatu ci ñi ñu jiite. Yaayi Bassirou Diomaye Faye ak baayam a ngi fii toog ci Njagañaaw. Xadi Ngom sama mag jàng ne ca Casamance, ku nu ci tënu dem boole ji la say waajur.
Dëgg la.
Sama yaay laa koy wax waru ñëwaat.
Lii laa lay wax, ku nu ci tëcc ñoom ñaar ñu dawal oto dem boole ji la sa papa ak sa yaay. Koroxe lii may wax na nga ko dégg. Mexe sib naa nun laay ñëw ni salaamaaleykum Njagañaaw, kaay leen ñaar ñee kat, keneen na lii, keneen na lii. Ay waajur a fi ne xam ñaari diggante yi bokkul nag ak soxna Kumba Timbo mi ne woon Macky Sall bul war Ablaye Wade ba yowmal xiyaam mu tëj Karim Wade, bokkulu. Dama ne seen yi ñuy def di spéculer à tout va naan tàggarlikoo nañ, kii fanaanul fee, kee mere na ko, kii romb na ko funki. Ousmane Sonko bu retardé tey, dama ne leen un gendarmerie, tous les gendarmeries à la gendarmerie, quand un gendarmerie, tous les gendarmeries.
Bleu bi lay wax.
Tey dafa reetaan, àdduna bi ñëpp xëy di ree.
C'est ça.
Xam nga lu tax? Yàlla moo ko bindee mu nekk nit bu sérieux. Bu ko neexee day tëj, mais du mer. Nit ku baax la. Nit ñi, ils l'ont jugé sans le connaître. Te man loolu man maa koy wax.
Borom jikko ju kawe la.
Te kenn mënu ma koo teree wax nag.
Dafa convaincre Mame Diarra. Dafa convaincre ñi gën a dëgër bopp ci askan bi.
Xale yi.
Xale yi, sëriñ daara.
Sëriñ daara yi.
Sëriñ daara.
Dafa convaincre ñoo xamante ni kenn mënul wax ak ñoom. Mais gis nga, dalay fekk ci sa milieu, fekk la ci ni nga mel, mu ànd ak yow ca noonee. Man maa la ko wax, man il m'a convaincu te bokk maa ak moom parti, fekk maa ak moom dara.
Ci nga bokk di.
Waaye dem naa ba munu ma, dem naa ba Yàlla natt ma ci moom. Waaw, dëgg la nag, Ousmane nag Yàlla dama natt ci moom sama raba ku ko woy daaneel ma. Barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, xoola Baye Niass, sa sëriñ day nettali ñu ni taaru Yusufa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Loolu li parenthèse la rek.
Waaw, vas-y.
Ñu ni nag jaruñu koy comparer, mu may rëcc sax. Xam nga Yusufa, ñee dañ ko soppoon bay dagg seeni loxo.
Dëgg la.
Mu ni ñoom bu ñu gisoon yonent bi, est-ce que waxul ni seen seen xol la ñuy dagg?
Seen xol la ñuy
Mu ni différence ak Yusufa ak yonent bi, Yusufa yonent la sallallahu alayhi wa sallam, nit bëgg na ko maanaam ba am cofeel bu ëpp ci moom ba mën ko approcher. Waaye yonent bi da nga koy bëgg, am cofeel ci moom, waaye doo ko mën a approcher ndax xayba bi.
Xayba bi moo tax nga ragal ko.
Xam nga li ma bëgg a wax? Boo ko gisee da nga koy ragal, waaye boo ko miinee da nga koy bëgg.
Da nga koy.